Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Mbokk internet yi safoo Feeling Dakar TV, dalee nag jàmm ci xibaar bi firu see ñeel Ousmane Sonko, le chef de l'opposition. Moom nag, ginnaaw ab nemmeeku tour bi nga xam ne rek ma ngay wëy di ko def ca Taïba Ndiaye nag la ñu ko daal di seen. Moom nag ma ngay xamar askanu Taïba Ndiaye, di leen wax rek ni nañu jóg xeex, waaye tamit xeex li nga xam ne ñun ñoo ko moom, muy suñu ak suñu yelleef. Bu dee nag man Ousmane Sonko, bu fekkee rek faat sama bakkan wala sax ma def benn sacrifice mooy tax rek ba Sénégal amut ndam, dinaa fexe rek ba def ko. Moom nag ma ngay soññ ak di ñaax ñi nga xamante ne rek moom mooy jeunesse bi, di leen wax ne mag ñi ñu ngi ñaan, waaye nag jeunesse bi li leen war mooy ñu daal di xeex seen ak seen yelleef, fexe rek ba xam ni 10 mois yi nga xam ne moo fi desee gouvernement bi, ñu bañ koo tëdd ak di ko nelaw. Leneen lu xew ca Taïba Ndiaye ba tey, ci nemmeeku tour ba nga xam ne Ousmane Sonko ma nga ko fa doon def, dañoo daal di nemmeeku rek ay forces de l'ordre yoo xam ne ña nga fa doon sànni ay grenade lacrymogène, ba sax nag ab benn maire boo xam ne rek daal dina ci mujjee ñàkkuk bakkanam. Dañu leen toppal xibaar bi, xool naka lay mujjee. Waxit ci Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté. Moom Ndeye Khady Ndiaye nag, ginnaaw ay rumeur yu ñu doon dégg di wax ne rek dafa daw, du fekke procès le 16 mai bi, moom nag génn na daal di wax rek ni moom du daw, du yox yoxi, te it bésu procès ba ci la ñuy xam ne rek moom Gaynde Njaay dëgg la. Rax ci dool itam dina xam ne ci biir procès ba daañu xam ne rek ni fen du mës a bejjaaw. Moom nag di ay promesse am, moom Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté, dem na sax ba naan keroog bi nga xamante ne rek ña nga nekk ci 2021 muy wuy ji li nga xam ne rek moom moo ñeel procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ca la gënoon a métti. Kon nag jamono ji du toog ba nga xam ne dëgg gi ma ngay bëgg a feeñ muy daw di dem fenn. Demul fenn, yox yoxiwul, te it du deltu ginnaaw benn yoon ci li nga xam ne rek moom mooy procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.